Lancement de campagne hivernage 2020 2021 jëm ci cuvette bu Grande Digue Tellel amal nañu ko. Ñu am nag yéene bi nga xamante ne fas nañu yéene bay sax lu tolloog ci 1600 hectare. Loolee kañu ko xamal moom moo di madame Ndoye, ingénieur délégué de la SAED, ginnaaw bi nga xamante ne waxtaan na ak ñi nga xamante ne ñoo ŋànk mbay mi ci Grande Digue Tellel.
Donc tey dañ fi daje woon doon def lancement wu campagne d'hivernage yu casier wu Grande Digue Tellel. Ci hivernage boobu sax nga xam ni am nañu yéene soobu ci, am nañ ci vraiment objectif de mise en valeur boo xam ne daal gàtt gàtt mi ngi ci 1600 hectares. Campagne d'hivernage boobu nag, bu ñu sañee taxaw fii di ko wax tey, parce que aussi dafa am fu ñu jógee. Xam nga Grande Digue kii, Grande Digue Tellel ren dafa def une campagne inédite parce que dafa nekk en phase de en réhabilitation. Malgré tout ça aussi, ñu dem campagne contre saison chaude. Campagne contre saison chaude boobu sax d'ailleurs, boo ko xoolee, au total presque réalisé nañ ci 2183 hectares. Ci 2183 hectares yooyu, presque 1900 hectares yi sont déjà récoltés. Donc loolu boo ko xoolee ci pourcentage, presque mi ngi bëgg a toll ci 80 %. Naam am na yu des, yooyu aussi c'est en cours, te am nañ ci yaakaar léegi presque kii bi rythme bi récolte yi nekkee, bu su fekkee continuer na, xam naa ni récolte yi moom daañu sori bu baax a baax a baax. Même sax recouvrement bi aussi dafa topp rek rythme récolte yi. Donc remboursement yi aussi mi ngi sori bu baax a baax a baax. Te leneen liñ ci gën a kii rafetlu mooy béykat yi fa nekk yépp, kenn ku ci nekk yow boo béyee ba pare, li ngay njëkk a def mooy dem rembourser ba pare doog a defi leneen. Léegi nag li tax lancement de campagne d'hivernage bi am solo, parce que Grande Digue bu hivernage passé rek dafay dugg ci réhabilitation. Te léegi nag looloo tax ñu ni nag balaa moo dugg ci réhabilitation, nañ def ñaari campagne. Ñu def campagne contre saison chaude, def aussi campagne ñu hivernage bu baax boo xam ne aussi da leen di permettre sàq yi aussi mën a am lu bëree bëri en attendant le temps que kii bi réhabilitation bi di kii.
Ba tey moom moomee nag ci ay kàddoom, moom madame Ndoye, mu ñuy xamal rek ana lan moo nar a doon taxawaayu kuréel gii di SAED ngir gunge ñi nga xamante ne ñoo di baykat yi nekkee ci Grande Digue Tellel.
Comme mesure d'accompagnement nag par rapport ak campagne d'hivernage boobu, liñ ci gis nag mooy nee nañu piste yi, xam ngeen ak kii bi production importante contre saison chaude bi, camions yi di dugg ak génn, xaw nañu dégrader piste bi tuuti. Léegi nag dana laajaat quelques heures rek yoo xam ni dañuy laalaat kii bi piste bi pour ñu mën leen a permettre ñu dem tranquillement en campagne d'hivernage. Du ma tëj nag tey santuma aussi le collectif. Waxoon naa ko ci ndorteel bi, le collectif moom moo nekkoon l'initiateur de cette campagne de contre saison chaude, mais le directeur général de la SAED Aboubacry Sow moom moo nekkoon facilitateur campagne contre saison chaude. Yàlla nag defal leen ci ndam, defal ñu ci ndam. Moo tax nag ah ñam naa ko, neex na, bàyyi naa ko, amul fenn. Dem nañu campagne contre saison bu am solo, dañ ko bëgg a dàbbaliwaat nag. Ku ne jàpp ni lancé nañu campagne d'hivernage yu casier wu Grande Digue Tellel. Ñii jot a récolté mën nañ jóg taali seen ay tool, machines yi lee ñu dugg. Après bu kii niveau offset yi bu gënee sori, léegi ñu taal station de pompage. Heureusement sax, sant Yàlla bu baax a baax, temps yi yëpp xaw nañu am accalmie. Ñuy ñaan aussi accalmie boobu xaw a continuer fii rek. Bu dee continuer na tuuti, gis nañ que ni aussi dinañu gën a jàppalewaat ci campagne d'hivernage bi nga xam ni vraiment dëgmal nañ ko ci casier wu Grande Digue.
Ginnaaw bi mu dollee ngërëm ñi nga xamante ne ñoom ñoo di askan wi ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy di kilifay SAED, monsieur Samba Wade, deuxième adjoint au maire de la ville de Ross Béthio, mi ngi rafetlu démarche bi nga xamante ne SAED jël na ko jëm ci accompagnement wu baykat yi ngir rek ñu jublu ci li nga xamante ne moom moo di campagne 2020 2021.
Sant Yàlla rek, sant Yàlla bu baax a baax a baax, di julli Seydina Muhammad, di gërëm sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm population Ross Béthio ni ñu àndee ak ñi amoon volonté wu saytu mbay mi, xam ni ñàkk bay erreur gënu ko mag. Dañ leen di gërëm, mais nag di beral ngërëm SAED. Ñun nooy bay ñooy jëriñu, waaye SAED dafa mel ne que bu ñu bayee moom lañ koy jox. SAED dafa décider pour dëkk bi bay, lu ne daj na ko si pour ñu bay.
Lu ne wut na ko, lu waxtaan wu ne la tëral na ko pour ñu mën a béy. Donc dañu siy gërëm SAED bu baax a baax a baax, di si gërëm délégué mi nga xam ni ñun yaakaar nañ ni moo ñu gën xam tool yi, moo ñu gën bëgg tool yi. Donc Yàlla def na sóobu nañ ci, alhamdulilah, génn nañ ci, am nañ ci yaakaar bu baax a baax a baax a baax. Donc dañuy ñaan Yàlla rek sóobuwaat ci beneen bi ñu jublu, te Yàlla mu mottali ko comme bii nu passé. Ndax bay moom daanaka moo yor dëkk bi. Dama laa wax ne la li nekk ci population ci dëkk bi, jóge ci àll bi ñëw, mbay ko waral. Te bu ñu ko si dooraatee, incha Allah, dootoo yëg problème ci département bi sax, dootul département Dagana, ndax mbay moo yor réew mi. Donc SAED gërëm nañ leen, sant leen, takk nañu seen suñuy ceinture di leen déglu, lu nu mën def ko, lu nu mënul ngeen def ko. Ñu ngi yëgal ñëpp, képp ku am tool, bu dee récolte nga ba pare, bu béyee bu ñëw nga lakk sa tool rapidement. Léegi jéem lépp loo mënal defal sa bopp moo gën, parce que mbay balaa baax ngay mën defal sa bopp di wuti leneen lu ñu la defal. Li gën a baax mooy récolter ba pare fayoo dara, wala sax la ngay fay du bare. Donc jaay sa nag, jaay sa lii, jaay sa lii, def sa tool, boo ko boolee doo ko rëccu. Waaye leb gi nanu ko wàññi, nanu wàññi leb gi, di jéem a kor suñu dooley bopp, lu ñu mën def ko, lu ñu mënul ñeneen defal ñu ko. Ñoo ngi sant bu baax a baax a baax baax comité bii ko yor. Ñoo ngi sant agorement également dëkk bi nga xam ne bu ñu wootee fekk nañ leen si. Donc na ñëpp ba lakk seen tool, xam ni bay incha Allah dañ ko fas yéene. Yàlla nu yor, moo yor lépp, lépp lu nu jublu pour dundal suñu bopp, dundal population yi, Yàlla danañu ci dimbali. Fi mu nekk nii, non seulement loolu du ñëw sax, waaye li nu jàpp, li nu passé nii rek, li ci SAED daj ak li nu ci am rek dèjà daanaka saafara na góom ba woon daaw ak daaw jéeg. Du ñu ñaan Yàlla rek mu jëmaat kanam. Te itam yàgg nañoo béy nawet, bu kenn ragal ndox mi, ndax dafa kenn ku mu doon sa sago sax mu taw sa tool tey, bu subaa nga béy, mu dégager ñax yu bëri. Donc mbay mi bu xasee jàll rek, daanaka mbayum nawet bu mbay mi xasee jàll, problème amatu si. Da ngay ànd ak moom rek di def, di dem, di boo mënee def, boo mënul toog. Kon nañu góorgóorlu rek, dëkk bi ñëpp jóg, na ñëpp jóg. Ku sa tool pare lakk ko, ku sa tool pare wutil machine bu la bayal, boo ko mënul am, boo ko mënul na nga ca dox ba am machine. Na ñëpp am volonté wu bay. Yàlla dana si dimbali incha Allah, Yàlla nañu Yàlla jàppale.